Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kàddu ci gàmmoom gile. Wax na yu bare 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 yoo xam daal am na nu ko gaañu interprété ci internet bi. Moom Ahmed Khalifa Niass tudd na yu bari nag, waaye dañ ciy jël as lëf rek ca la mu wax te dellusiwaat.
Jomaay warta déglu Sonko. Boppam rek la war a déglu ak yoon. Kon man en tant que koo xam ne dama yor parti politique muy Front des Alliés patriotiques, ñu bokk ak waa Pastef it, ñu bokk ak ñoom patriotique bi, te ñoo leen ci mag, ñun ñoo ci jiitu fii Sénégal. Am na yeneen parti patriotique waaye benn jiitu ci FAP suñ bos. Kon danañ wax ne pour réew mi mën a amaat jàmm, nañ defaat wate bu bees. Bu ñu wateelee Sonko, Sonko nekk président di defal boppam au lieu muy sant keneen mu di ko defal. Bu ñu wateelee keneen, ñu xam ne kooku ñu wateel moom du déglu kenn ci li muy def mu jëm ci réew mi lu muy yoon ak loo xam ne du wóoroo ak intérêt réew mi.
Am na coow lu ñu fi indi woon, tudd ci ndaw suñuy wax Adji Sarr, ay waajuram nekk taalibi ci kër gi. Man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa, damay jël sama responsabilité may ko Sonko, takkal naa ko ko, may naa ko ko. Waa du ngeen yëngal seen loxo yi sax? Yëngal leen, ayca, yëngal leen tuuti bopp. Waaw, ndax benn akay, ndax benn daf koy lew, daf koy lew. Bu bëggee mu bësal ko, mën na koo bësal, fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal. Bu defee ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla. Bu ko defee dem ndaw si, comme xas nañ ko ko ba may, mënatu koo jàpp, ndax kenn mënta jàpp sa jabar. Lii nag dama koo wax pour bëgg a apaiser réew mi, réew mi nekk ci jàmm, nekk ci cell. Coow li bëri na te leen li jaru ko.
Noonu Assane, Ahmed Khalifa Niass yëkkati kàddu yi la yëkkati ak yeneen yoo xam ni tabarkàlla, waaw.
Waaw, Ahmed, ñu ngi koy gërëm si conférence de presse bi nga xamante ni woote woon na ko, doon si waxtaan ak conférence de presse.
Gàmm la, gàmm.
Ah, gàmm gi xam nga yaakaar conférence de presse. Ah, jéggulu de. Ah, lii Kaolack la woon.
Waaw.
Lu ma si xam man.
Ña kii, waa ñàgg seen la xam ñàgg kii.
Ñàgg ñaseen.
Waa ñàgg ña seen, waaw.
Ah, maa kanam conférence de presse la sax. Waaw, am na solo comme que da doon wax ci réew mi. Si premier point bi mi ngi naan Sonko, Jomaay bu mu diglu Sonko, na diglu yoon rek. Waaw, diglu yoon moom mooy diglu Sonko. Bu dee si yoon. Bu dee diglu yoon mooy diglu
Waaw, parce que dama dégg mu ni Jomaay bu mu déglu kenn, te man jàpp naa ne lii muy wax bëgg na Jomaay dégg ko. Waaw, te nee na Jomaay bu mu déglu kenn.
Waaw, moom daal li ma ko doon conseil foofu mooy na maandu si ñoom rek. Maanaam comme que Yàlla dimbali na ko, Yàlla defal na ko tur, Yàlla defal na ko teraanga, boole na ko ñu ko gëm, am na mbooloo, am na léppam, na téye boppam, jàpp boppam. Ginnaaw am na parti politique, élection yaa ngi ñëw, moom mas naa dem élection.
Non.
Waaw, ndax fii laa si
Non, gars yi ñoo sàcc affaire patriote tamit, parce que nee na parti bi am na patriote.
Waaw, léegi parti bi mas naa dem élection.
Ah, xanaa ma laaj rek ci commentaire yi, laajal commentaire.
Waaw, na ma commentaire xool ba xam mas naa dem. Léegi nag na maandu si ñoom. Man bu doon moom dama leen jël taf leen ne ndax ay nit moom Non, ay nit boo bokkut ak ñoom gis-gis, bokk ak ñoom jëmukaay.
nu muy amee parti politique di maandu ci ñoom, Assane? Ci la war a wax kay.
Te neexuñu la, non, da nga leen di taf.
Non, mais day politique bu doon en tant que Ahmed Serigne. D'accord, mais Ahmed Khalifa Niass politicien nga doon dégg yow muy wax yor parti. Waaw.
Waaw, même bu ñu yoree parti da nga leen taf, yow nga dox sa yoonu bopp bañ soxla la. Wala it nga bàyyi leen bañ pëtëx, buñ pëtëxee bu Sénégal yi waxee nga ne ah sama yoon nekk si, yéen a leen fal, waa waxoon nañ leen ngeen bañ. Mais nag bu fekkee ni saa boo ñëwee rek yaa ngi seen kaw, loolu li day tax li nga bëgg doo ko mën a am. Mais na leen taf, ndax it gis naa ni fee muy wax si wàllum kii yooyu. Man nag yooyu man am na yoo xam ne boo nekkee si biiru mbooloo di ko wax, xuma man yan dimension ngay am bay mën a wax yooyu ak say taalibeeg yooyu.
Yenn ci
Ci mbirum bin bin yeeg, mbirum feer yeeg, mbirum awra yeeg, mbirum yooyu noonu, man dimension ngay am ba man koo wax.
Jàngale la xaya fi diin.
Waaw, moo tax it macha Allah moom nag kon wane na ni njàngale léegi moo wóor, njàngale wurta am kersa. Wurta am kersa. Yaakaar naa ne xam naa ñi nga xamante ni ñoo fi représenté yonent bi. Ñoom it nañ xoolaat waxtaanam woowu rek bu baax, diglu ko ba xam ban sew-sew lañ ci mën a génne boo xamante ni.
Ñi fi représenté yonent bi mooy ñen?
Ah, yonent bi amu fi kuréel googu xam ne ko laal yonent bi ñu jóg, amugu fi.
Kuréel guy aar yonent bi.
Gu aar ndonee fu yonent bi wala daal yonent bi wala ku bëgg yonent bi daal ba ku laal yonent bi ñu mën a jóg. Am na fee, war nañ ko taxawal nag, ñoo xamante ni boo laalee yonent bi ñu jóg. Ndax foofu daal
Kuréel nooy aar nooy yonent bi.
Waaw, aar ndonay yonent bi.
Mais Assane, yow mii ci sëtu yonent yi nga bokk, war nga ko aar.
Waaye yonent bi moom.
Déet, Mais yow Assane, ci yow xam nga yonent yi ñun ñëpp mën nañ koo.
Non, man moom sama sëriñ rek laay xaar ñu laal ko.
Ah.
Sama sëriñ dong lay xaar ñu laal ko, waaye yonent bi moom bu ñu ko laalee, ku ko laal gënuma koo xam yonent bi. Gënuma koo xam, gënuma ko Ah waaw, tudd na ko de, ak kii ak niti Yàlla yi.
Ah, dafa am lu wax yonent bi.
Waaw, niti Yàlla yi tudd na leen de, waaw. Mais daal foofu lañ jaar ñoom ñëpp.
Mu ni?
Ne ñoom ñëpp fii lañ jaar. Joxe hélas, jox ko moo gën a wóor. Gaa yi ku ko bëgg na ko dem diglu ji boppam la mu wax.
Ok, d'accord.
Ah, ba xam ñooñu aar ndoneeful yonent bi dinañ am wala nañ taxawal kuréel googu.
Mais kuréel googu taxawal ko Assane amagu fi.
Aar ndoneeful yonent bi. Ku ko laal ñu jóg. Def conférence de presse wala doxu ñax.
Pourtant boo ko taxawaloon fii yaa koy njëkk a taxawal. Yaakaar dégg gu ma ko fenn.
Non, léegi Intègre à partir d'aujourd'hui ku laalati yonent bi intègre a ngi sa kaw.
Ah.
Waaw.
Te yaa ngi uti membre.
Waaw, naa membre kay amoon naa ko.
Kon intégré léegi dafa renversé.
Nee na si la dañ koy saytuwaale ndonooful yonent bi, képp ku laalati yonent bi intégré ngi sa kaw, joxe hélas.
Mais yi jàll yëpp kon bàyyi ngeen, baale ngeen ko. Mais à partir de
Non, bii mën naa am, bii dañ koy saytu bu ñu noppee kàddu yi suñu baay Ahmed Khalifa yi dañ koy saytu, bu laajee ñu wàcc ci tëli bi dinañ laaj tëli bi soobee Yàlla.
Wàcc tali bi.
Waaw.
Yéen waa intégré.
Waaw.
D'accord, kon mi ngi noonu Alaaji. Bi nga déggee Ahmed Khalifa ak kàddu yi mu yëkkati, wax na sax ba tudd Sonko ak la fi jaaroon, waaye itamit Assane fàtte naa ñëw sax ci élection yi, suñu baay ji nee na il faut ñu defaraat ko, ñu mën a am nag ab président boo xam ne président bu légitime lay doon, boo xam ne moo askan wi ko tànnal seen bopp, mu bañ a nekk ku ñu dicté.
Macha Allah, président bu légitime la ñu am. Plus de 54% ñoo voté pour président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk ci bopp réew mi. Loolu nag ku mu neexul it mooy li am. Parce que lii mooy li sénégalais yi voté.
Si.
Te sénégalais yi ko voté woon kenn réccu ko.
Dëgg la.
Ñëpp tey lañu gën a am mbégte ak bànneex. Lii problème mu réew mi nag lenn la. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu woon lii ne. Ba tey ñoom ñoo mer. Waaye ñi bëggoon mu ne, kenn meru ci. Waaye ñi bëggutoon mu ne, ñoom ñëpp seen mer day gën a yokk rek.
Dañuy gëm am leen gën a metti.
Li ñu bëggutoon moom moo nekk. Parce que ñoom ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xam ne amee woon nañ ko. Kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko. Ñoom ñi ñëpp ku jël kàddu yi démbam teg ko ci pénc mi, defe naa ni président Diomaye am na nu mu doon mel sax bu la rombee du la nuyu.
Dëgg la.
Parce que wane ngeen seen taxawaay ak seeni kii bi mbir yi mettee ba metti. Am na taxawaay boo xamante ni bi taxawee ngeen ko. Donc nag mënuñoo séentu ci yéen kàddu yu rafet jëm ci ñii. Mënul ne. Maanaam même bu rafetee sax na nga war a teey ci kàddu yi ni mu rafetee. Parce que dañuy wax ne bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jub. Ba tey nag ñu ngi ci seeni pexe defe ne lii mën naa ne. Parce que pareen saay su ma jógee pour yàq dara, li tax may nangu ne lii war naa mën a yàqu mooy am na nu ma mel ca noona. Maanaam su fekkente man jàpp naa sama bopp ne man mii de ku jub laa. Ànd sooy bu mii ak Assane jàpp naa ne ànd bu dëggu la, bu mel ni man ni ma jubee, ñoom ñaar ñi ñu jub lañ. Yaa ngi dégg?
Si.
Duma dinaa xam ni lii kon mënuma ko yàq.
Waaw, doo ci jéem a dugg.
Parce que dama koy natt ci sama bopp. Mais bu ma nattee sama bopp ba xool leen, ah, gars yi daal ñun ñëpp a yem.
Nga dëgg de.
Boobu yow mën nga ko. Moo tax ma ñëw ngir di ko def.
Maanaam li ngay jéem da nga koo mën.
Waaw, li ngay jéem lu ne mën nga ko. Moo tax ngay fexe pour def ko. Mais li am solo mooy àddina buy dox nga taxaw.
Nga taxaw.
Waaw, parce que moom dafa taxaw quoi, maanaam.
Loo jublu wax foofu?
Moom mi ngi 2021, ñun romb nañ foofu, ñun ñu ngi 2024.
3 ans.
Waaw, ah, dafa reculer quoi, dafa reculer de trop, dafa arrière de trop. Maanaam peut-être nag mag la, xam naa xel mi ni mag ñi ni ndaw ñi di Doxewu ko quoi.
Di xalaatee quoi.
Nit ñi ñu ngi ci président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, lan la ñuy teg pour réew mi, mais nekkatuñu ci détail yu 2021 nga ñëw di ñu wax naan ñu te loolu yëpp c'est pour am buzz, après ñu partager la.
2021.
Moo tax booy yi parfois dañ jot comprendre yenn jeux yi, ñoom ñooy siiwal yi yëpp. Il suffit que ñu ofoon ko.
Waaw.
Dootu ko wax.
Man ci dagg-dagg yi laa ko kii mais
Barki Demba Ndiaye bi, parce que dañuy def ay jeux rek, ay kii la ñuy. Barki Demba Ndiaye dafa wax Kounkandé kërëb kërëb, booy partagé ko. Booy yi ñoom ñooy koy jox benn force. Mais tey jii fi il suffit que ñu kii ko, parce que am na yoo xam nga par exemple di gis kii bu ñuy def émission ni lañuy def di xool bi ndax kii bu di gën a wax kii di xool nombre de kii, xooloo yow ñi nga xam ne ñi ngi bañ a ànd ak yow.
Si.
Mais yaa ngi xool ñaata la fi mu toll nii affaire bi fa la nekk. C'est que il faut ñu comprendre façon bi nga xamante ne noonu lañ lool, parce que gàmm gi kenn mënoon na cee bañ a wax.
Si.
Mais ngir bëgg ñu wax ci moo tax mu wax ci Sonko.
Ok, pourtant bi ñu ci waxee sax après affaire yi tekk mu ni tàccu leen, yëngal leen loxo yi.
Waaw, gars yi dañu am mbetteel quand même. Waaw.
Xaaruñu ko woon foofu.
Ah mais boo tàccu reer yi mën naa bañ a ñëw de, boo gars yi tàccu aussi.
Reer yi mën naa bañ a.
Reer yi mën naa bañ a ñëw. Tàcc gars yi dañ tàccu de. Tàccu dañuy teg moom reer yi à côté de di waxtaan ba pare, mais bu ngeen tàccuwut kii après reer yi.
Ah oui. Ci ñàkk tàccu.
Waaw, bu ngeen tàcc.
Parce que da koo forcé gars yi de, neen leen tàccu leen, tàccu leen.
Gars yi dañ tàccu kañ, parce que aussi tamit xam nga boo xee mu wóor na ni affaire yaa ngi xeeñ di jolli, mu ne la tàccu leen, ngeen bañ a tàcc.
Alaaj nag reer moom yomb na moom.
Ah waaw, heure boobu.
Heure boobu mu réer moom gàmm bitig yëpp tëj.
Sooy fanaanoo xiif day xaw a doy, day xaw a doy waar de.
Mi ngi mel nga bëgg a lab ñu jox la jaar.
Ah waaw.
Bëgg dëgg de da kii tee de.
Gars yi tàccu de.
D'accord.
Mais en tout cas li ëpp solo daal mooy loolu kii la, maanaam nuñ koy tuddeeti, nuñ ko mën a waxeeti. Sonko loolu kii la ko, maanaam tolluwaay la, maanaam sunu borom da ko yëkkati mu nekk ci maqaam moo xam ni moom comprendre ko sax quoi.
Dëgg la.
Waaw, maanaam dafay defar ay mbir, maanaam di siiwal ay yëf ci kaw nga tudd ko ak ci kaw nga kii ko, loolu Yàllaa ko defal. Comprendre Man nag dama jàpp ni képp koo xam ni am na lu ne ci yow, war nga nangu li sunu borom defal kii, parce que xam ne Yàlla mi doon maye mooy maye te moo ko may.
Ok. D'accord.
Waaw, lii mu ne nii mbiru sunu borom la de, Yàlla ko may de.
D'accord.